Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid Annawawi rahimahullahu taala dajale na ko, mu di ay kaddu yu ama ama am solo. Boo ci jël rek, règle bu mag la ci règle yi nga xam ne jullit bi bu ci lalee dundam dafay daldi texe àdduna ak alaxira. Ci jotaay bi weesu ñu taxawoon ci fukkeeli xadiis ak juróom, niñ koy faral di defee saa su ne, dawal xadiis bi ni ko alxaafid Annawawi rahimahullahu taala inde. Buñ sa jógee ñu dellu ci baat yi ci ak faram-fàcce ci wolof, jeexale njariñ yu màgg yi ñu mën a tiiree ci kàddu yu màgg yi. Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala way di wax ni: alxadiisu alxaamisa ashar, an Abi Hurayrata radiyallahu taala anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. Kon lii mooy yaxu xadiis bi ni ko al imaam al Buxaariyu ak al imaam Muslim rahimahuma allahu taala niñ ko solo ci seen ñaari téere yi nga xam ne ñooy téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhaanahu wa taala. Kon mu di xadiis bu wér boo xam ne Buxaari ak Muslim dëppoo nañ ca. Ki ko nettali ci saaba yi di Abu Hurayra, bokk ci ñi ëpp li ñu nettali jële ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te turam romboon nañ ko, mooy Abdurrahman ibn Saxr ad-Dawsi radiyallahu taala anhu. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne: képp ki nga xam ne nii gëm na Yàlla, gëm bisub àllaaxira, bisu penc, na wax ak yiw, na wax lu baax mbaa mu noppi. Buy wax, na wax lu baax loo xam ne ak yiw la mbaa mu noppi. Mu waxaat ne képp ki nga xam ne nii gëm na Yàlla, gëm bisu àllaaxira, na teral dëkkandoom. Mu waxaat ni képp ki nga xam ne nii gëm na Yàlla, gëm bisi àllaaxira, na teral ganam. Kon mbokki jullit yi, xadiis bi ñetti phrase yi la làmbo. Dañuy taxaw ci bu njëkk bi, gis na Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saa su ne dafay jël li di ngëm Yàlla, gëm bi jaam bi wala gëm borom bi subhaanahu wa taala, di ko lëkkale gëm lii di àllaaxira te mooy bisu penc. Ndax mboolem lu jaam bi di gëm, maanaam jullit bi, mboolem yiñ ko digal na ko gëm, dafay dellu ci gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Ponku ngëm Yàlla mooy ndey ponk yi. Mbooleem lu ñuy gëm ci malaaka yi ak bisu penc ak téere yi ak ñi Yàlla yónni yépp, ci ponk bu mag boobu lay delloo, ci ponk bu mag boobu lay delloo. Fii nag ak ci yeneen xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dajale lii di ngëm Yàlla, di ko lëkkale ak lii di gëm àllaaxira, bisu penc. Te loole li muy wundu mooy nit ki di bàyyi xel lépp lu muy def ak lépp lu muy wax, muy bàyyi xel ëllëg.
Bis bi muy dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, te xam ne dees koy xisaab, dees koy regle ci mbooleem li mu daan jëf ak mbooleem la mu daan wax. Ba tax na ci ñetti phrase yi mu baamtu ko, maanaam jëf yi mu ci lim, nit ki na sa bàyyi xel ngëm yàllaam ak gëm gi mu gëm àllaaxira. Bu fekkee dëggu na ci moom, na bàyyi xel ñett yi. Ba sa jiitu mu ne képp ki nga xam ne ni gëm na Yàlla, gëm bisu àllaaxira, buy wax na wax ak yiw mbaa mu noppi. Képp ki nga xam ne ni gëm na Yàlla, gëm bisu àllaaxira, lépp luy génn ci gémmiñam, lépp lu muy wax na nekk lu baax, na nekk ak yiw, mbaa rek mu noppi. Mbokki jullit yi, loole règle la, kàddu gu dajale la, bokk ci li ñuy tuddee jawaami al kalim, mooy règle yi mag yi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan wax, nga xam ne dafay gàtt lool ci ay baat, waaye dafay ëmb maana gu yaatoo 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 yaatu. Te règle boobu li muy wundu mooy nit ki di sàmm aw làmmiñam ci wax, ak di miinal boppam ak noppi ak cell, ba saa suy ubbi gémmiñam di wax, saa su demee ba war a wax, la muy wax na nekk ak yiw, la muy wax na nekk ak mbaax, mbaa rek liy cosaan mooy noppi. Maanaam liy cosaan mooy nga noppi, si gémmiñ doo ko ubbi, doo wax lu dul ak yiw, doo wax lu dul lu baax, doo wax lu dul loo xam ne saa soo ko waxee lu baax lay nekk, ak yiw lay nekk, tuyaaba nga say jële, kenn du la ci topp ci dara. Règle bu mag la, comme ni ko alxaafid annawawi rahimahullahu taala waxee kadalika si ba muy shara xadis bi, si bi muy shara saxi Muslim, tuxal li nga xam ne mooy waxu Shafii rahimahullahu taala ci li xadis bi di wundu, ne aji wax ji bu demee bay wax na xalaat. Aji wax ji balaa muy wax, bu demee bay bëgg a wax na xalaat. Bu fekkee biir na ko ne, leer na ko ne lii muy bëgg a wax day aw lor amu si, ak lor amu si, lu koy lor ci diineem àdduna ak àllaaxira, mu wax, na wax. Waaye bu fekkee ne lii muy bëgg a wax, bir na ko ne ak lora nga ca, bàkkaara nga ca, mbaa muy sikki sàkka sax ndax lu baax la ak lu baaxut, boobaa na téye aw làmmiñam, na noppi, na noppi. Bokk jullit, règle bu mag la. Looloo tax al imam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala moom it jël xadis bi, te kii ñëw tudd léegi di Ibn Abi Zayd bokk na ci boroom xam-xam yi ak kàngami ngiru Malik, boroom ar Risala ak yeneeni téere yu bare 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 ci ngiru Malik, imaam la ci ngiru Malik, bokk ci boroom xam-xam yi gox yi féete sowi jant, ñu tudde bilaadul maghrib, nekkoon foofee ñu tudde Xayrawaan. Boole na xadis bi ci xadis yi nga xam ne moom moo dajale mbooleem luy ay teggin ak yiw, nga xam ne ay règle la ci diine, mu di ñeenti xadis. Mu ne mooy xadis man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Benn xadis ba min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, romboon nañ ko, bokk na ci liy rafetal aka ñoŋal lislaamu nit ki mooy bàyyi lépp loo xam ne yitteem nekkul ci loola, yitteem waru saa nekk, soxalu ko. Beneen xadis ba di xadis la taxdab, dina ñëw insha allahu taala, kadalika alxaafid an-Nawawi na ko ci téere bi. Beneen ba mooy xadiisu laa yuminu axadukum xata yuxibba li axiihi ma yuxibbu li nafsi, te romboon nañ ko it ne kenn ci ñun Ngëmam Yàlla du mat mukk lu dul la mu bëggal boppam moom lay bëggal mbokkum jullitam. Ñeenti xadiis yi mu ne ñoo ŋànk lii di ay teggin, ñoom ñoo dajale lépp luy ak yiw. Ci beneen taxawaay bi ci xadiis bi, wax ji mu wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim Jaara, di ñaareelu phrase bi, képp ki nga xam ne ni gëm na Yàlla, gëm ëllëg bisub àllaaxira, bisu pénc, na teral kii di dëkkandoom. Mbokki jullit yi, àq bii di àqu dëkkandoo dafa bokk ci àq yi nga xam ne sharia dëgëral na ko lool, soññe ci lool. Ay xadiis yu bare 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 ñëw ci di ñaax jullit bi muy teral kii di dëkkandoo ak di ko xupp ci lépp luy ak lor buy jóge ci moom di dem ci dëkkandoom. Demoon na ci ba Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni mu ñëwee ci xadiis Aïcha radiyallahu taala anha, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Jibril day mësuta deñ ci di ma dénk sama dëkkandoo, di ma ko dénk, di ma ko dénk ba ma jort ne man mii bu ma fi jógee sama dëkkandoo daf may doon, daf may doon, ba mu yaakaar ne sax da koy donn comme jege ñaaleem yi ak i mbokkam niñ koy donne. Ndax lan? Ndax ñaaxe ak soññe gu bari gu ko Jibril daan soññe ak a ñaax ci kii di dëkkandoom moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobee al imaam al Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Kadalika mu waxaat ci xadis bu wér boo xam ne ma nga ca al Buxaari ak Muslim kadalik, mu ne kenn ci yéen day ngëmam Yàlla du mat mukk fekk kii di dëkkandoom amul sécurité ci ay loram, fekk dëkkandoom xelam dalul ci ay lor yuy jóge ci moom di dal ci kawam. Fekk loola amul, na xam ne ngëmam Yàlla matul, ngëmam Yàlla matul. Te mbokki jullit yi, liy tënk ak teral gu jullit bi war a teral dëkkandoom ñaari mbir la. Mooy mu fexe ak yiwam ak mbaaxam di yegg ci moom, waaye lépp luy ak lor, lépp luy ak lor mu fegal ko, ak loram bu mu yegg ci moom mukk. Ñaar yooye ñoo ŋànk lii di teral dëkkandoo. Rawatina ñaareel bi nag, fexe góor-góorlu bi lépp luy ak lor bu mu jóge ci yow mbaa mu jóge sa njaboot di dem ci say dëkkandoo. Loolu ci gën a màgg. Nga war a weesu foofee nag bal ba yegg ci lépp luy teraanga akuk yiw akuk mbaax muy jóge ci yow di dem ci say dëkkandoo. Te lii di dëkkandoo kadalika ñetti façon lañ, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee. Ñetti façon dëkkandoo ñoo am. Dëkkandoo boo xam ne yéen a bokk diine, muy sa mbokkum jullit, waaye it muy sa jege ñaale di sa mbokkum deret. Kookee lii di aqub dëkkandoo nekk na seen diggante, waaye aqub lislaam bi ngeen bokk, muy jullit ngay jullit, waaye it aqu mbokkoo, aqub deret bi dox seen diggante nekk na seen diggante. Nga war a sàmm ak yooyu yëpp. Ñaareel bi, dëkkandoo boo xam ne sa mbokk la ci lislaam, jullit la ngay jullit, sa dëkkandoo la it, doonte ne du ngeen ay bokk ci wàllu deret, du sa jege ñaale. Kookee sàmmal ko ñaari àq yi mu am sa digganteeg moom, muy àqub lislaam, àq bi dox diggante jullit ak moroom jullitam, mboolem àq yooyu nga sàmm ko, waaye lii di àqub dëkkandoo nga sàmm ko sa digganteeg moom. Ñetteeli façon dëkkandoo bi mooy dëkkandoo boo xam ne naam bokkoo leen diine, du sa mbokkum jullit, Kadalika du sa mbokk ci wàllu deret, du sa jege ñaale, waaye dangeen a bokk dëkk, maanaam sa dëkkandoo la, loola rek ngeen séq, dangeen a bokk dëkk. Mbokk jullit yi, kookee war nga ko sàmmal lii di aqub dëkkandoo, doonte ne du jullit, doonte ne du sa mbokkum deret, waaye sàmmal ko lii di aqub dëkkandoo bi lislaam rëdd sa digganteeg moom. Te mooy lañu waxoon sànq ci nga fexe sag lor wala sag njaboot seenu lor bu mu jógee ci yéen mukk di dal ci kawam, waaye war nga weesu foofee, sag mbaax ak yiw war na jóge ci yow ci àq yi nga xam ne lislaam rëddal na la ko sa digganteeg moom, sag yiw di yegg ci moom, sag mbaax di yegg ci moom, donte ne du ab jullit. Boroom xam-xam it wax nañ ne dëkkandoo bi gën a yey, bi gën a yey nga sàmm àq bi dox sa digganteeg moom mooy këla gën a jege, këla gën a jege, këla gën a jege. Waaye li ñu gis tey, mbokki jullit si, ñu baree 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 bare ci jullit ñi sàmmatuñu lii di àqub dëkkandoo, bal dëkkandoo bi ko gën a jege moom mooy gën a am ak lor, gën a yëg ak lor ci moom, te moom moo gënoon a yey ci nga sàmmal ko lii di àqub dëkkandoo, ci sag lor bañ yegg ci moom, ci mbooleem façon ngi lor yi, mbooleem façon ngi lor yi, comme niñ ko rombe woon ci xadis bi ñu leen wax léegi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki ngëmam Yàlla du mat mukk fekk dëkkandoom amul sécurité, xelam dalul ci moom. Saa su ne moo ngi xaar sag lor buy jege ci yow mbaa sag njaboot di dal ci kawam, waliyaadu billah. Kon jullit ñi nañu delluwaat seen diine, xamaat ko, jàngaat ko, xam li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal ñu nekk sa. Ci ak tënk, mbokk jullit yi, ñetteelu phrase bi ci xadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne képp ki nga xam ne nii gëm na Yàlla, gëm bisub àllaaxira, bisub penc ba, na teral kii di gan, maanaam ganam na ko teral. Te loolu it àq la bu Yàlla subhanahu wa taala rëdd ci diggante nit ñi ne gan dees koy teral, te dafa bokk ci jikko yu màgg yi, dafa bokk ci jikko yu màgg yi, comme ni ñëwee ci beneen xadis boo xam ne beneen saxaabi nettali na ko di Abi Shurayh, bi mu nettalee xadis bu mel nii ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim jaarahu, képp ki nga xam ne nii gëm na Yàlla, gëm àllaaxira, na teral aw dëkkandoo, na teral dëkkandoom. Mu waxaat ne ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira, na teral ganam, na ko jox li nga xam ne moom mooy teraangaam. Ñu laaj Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: wa ma jaizatu? Waaw, naka lañ koy terale gan? Gan ban teraanga lañ koy defal? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen wax ni: yawmun wa layla, wa diyaafatu thalathatu ayyaam, wa ma waraa dhalika fa huwa sadaqatun alayh. Teraanga tax ñu naan teraanga, nga teral sa gan nang koy teralee, te borom li ñu wax foofu mooy ne la ngeen tàmmoon sax di dundee, di nga weesu loolu, defal ko loo xam ne sax loole du seen habitude nu ngeen dundee noonu, maanaam berndeel ko, defal ko loo xam ne teraanga la. Loolu mooy ci 24 heures yi, maanaam bis bu jëkk ba mu ñëw ak guddi googee nga teral ko. Yeneen 3 fan yi nag nga defal ko lii nga xam ne moom mooy teraanga ak gan, maanaam bis bu njëkk ba di nga def loo xam ne loolu moom lu spécial la, waaye yeneen 3 fan yi nga def li nga xam ne mooy teral gan, teraanga. Bu 3 fan yooyee weesoo nag, moom ak ñépp a yam, lépp loo ko defal rek sarax la, lépp loo xam ne wees nga ko moom ci na ngeen habitué du di dundee, loole tuyaaba la, sarax la boo def. Waaye daal lu mu gën a gàtt 3 fan yooyee ak fan bu njëkk ba nga xam ne ni moom mooy jaizaam, loole mooy àq bi nga xam ne ni moom la am ci yow. Kon Loolu moo di àqu dëkkandoo. Kon mbokki jullit yi, ñu gis ne xadis bi kon xadis bu màgg la, xadis boo xam ne làmboo na ci ay njëriñ yu bare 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 ci bu ñu taxawoon di ko faram fàcce. Waaye ñu dellu rek tënk ci njëriñ yi ñuy tiire ci xadis bi. Ba sa jiitu mooy ñaaxe gu sharia di ñaaxe ne nit ki saa suy wax, la muy wax na nekk lu baax, la muy wax na nekk lu yiw. Bu ko deful rek na noppi, bu ko deful rek na noppi. Maanaam noppi moom moo gën di wax loo xam ne saa soo ko waxee ñu topp la sax àdduna ak àllaaxira. Kon li cosaan mooy noppi ba keroog yiw taxaw, lu baax taxaw, mu leer na la lii ngay bëgg a wax lu baax la, nga doog ko wax. Loolu tax boroom daan wax ne balaa ngay wax na nga yëngal saw làmmiñ sa biir gémmiñ juróom-ñaar yoon. Lañ sa jublu mooy na nga xalaat xalaataat lii ngay bëgg a wax, ndax lu baax la am déet. Bu dee lu baax la nga wax, bu dee safaan nga noppi. Kon ñaareel bi, ñaaxe gi ñu ñaaxe noppi, noppi yenn saa yi moom mooy war, moom mooy war. Kañ lay war? Bu fekkee la ngay bëgg a wax du lu baax, kon noppee la war. Ñetteel ba, ñaaxe ak xupp ci di la tuddal li nga xam ne moom mooy bisu penc ci lii ñu lay bëgg a wax, ngir nga mën koo bàyyi xel ci lépp li ngay wax ak lépp li ngay jëf, ndax mooy bis bi nga xam ne ci lañ lay régler ci say wax ak say jëf. Ñeenteel bi, ñaaxe ci teral ki nga xam ne moom mooy dëkkandoo, xam àqam ak wàccuwaayam ci lislaam ak ni ko lislaam màggalee. Jullit bi war a xam loolee, war ko taxawe ak wottu sori li nga xam ne mooy di ko lor. Juróomeel bi, ñaaxe kadalika lii di teral gan. Nit ki bu amee gan na ko teral, loolee la ko diineem digal, na rafetal jëmale ci moom. Loolee àq la boo xam ne gan ak am na ko ci lislaam. Mbokki jullit yi, lii mooy tënk xadiisu tey bi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla defal ñu li nga xam ne moom mooy dégg ak topp, waaye mu wërsëgal ñu xam-xam bu wér ak dëgëral sunu tànk ci topp li nga xam ne mooy njàngale yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di sunnaam. Mu faat ñu ci loolee bis buñ koy wuy ji, mu saxal ñu ci ak ngëm Yàlla ak weesal ko. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.